Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waan Taxawu Ñu Wéradi TV ñoo ngi leen di nuyoo fan leen daan nuyoo, muy Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, di leen nuyoo fii ci Njaareem. Ñu nekkoon fi association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñëw fi tey, jaaroon na fi at ci ginnaaw wala 2 at ci ginnaaw, defoon fi liggéey bu mucc ayib. Jamono boobu bi ñu ñëwee fii la ñu daloon, fekkoon fi ay malade mental yu soxla woon ndimbal ngir ñu dimbale leen. Tey bi nu fi ñëwaatee, dafa mel ni loolu dafa répété waat. La preuve, bu ngeen gisee li ma sol, taluñoo sax sol Lacoste yi nga xamante ne moom lañ ñu xamante Ànd Taxawu Ñu Wéradi, ndax lan ëgsi rek malade yi commencé ñëwal seen bopp di romb comme doo comprendre. Jamono bii may waxee yéen rek, baas bi li fi nekk ci malade bari na, te oto bi génn gut sax pour jëlee ay malade. Kon bu nu nee Njaareem bari na ay malade, day neex a gëm. Mu nekk liggéey boo xamante ni nag, niñ koy waxee, yombut, ndax liggéey boo xamante ne nii ki nga koy defal moom à personne, moom du moom moo lay gërëm, du la ci sant. Boo xefee sax mu saaga la wala mu dóor la wala mu tifli la, te yow mi koy def da nga ciy ànd ak mbégte ak bëgg-bëgg gu toll ni boo ko dee def, lépp lu la ci fekk sax contentement la lay yóbbee. Kon Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñëwaat fii ci Njaareem ngir feddaliwaat seen kóllëre ak waa Njaareem, jëm fan Touba, ci màggaluk Touba, màggal gi nga xamante ne mooy màggal gu mag gi, di màggalu cant Yàlla Serigne Touba si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Mu ne woon képp koo xam mbégteem sa mbégte la, na nga ko ci santale Yàlla. Waan Taxawu Ñu Wéradi ne ñun nañ ciy santale Yàlla Serigne Touba mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci Touba, nekk ci mbedd mi, amuñu lu nu nekk, amuñu lu nu naan, ndax lan tàqalikoog seen i xel, nekkatunoog seen i mbokk. Ñun ñooñu la ñuy màggalal ci naka fekk leen ci dëkk bu tedd boobu ci Touba, sang leen, solo leen ay yére, dagg seen i wee, jënd ay dàll jox leen, togg ñam wu neex jox leen ñu lekk ba suur, jël boisson jox leen, mu bokk ci bernde gi. Loolu mooy tànki waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Ñu doore ko nag fii ci Njaareem. Tey bu nu fi nekkee ba 17 heures dinañ fi départ dem Touba. Touba dinañ fa def 3 fan. Benn fan bi ñu ngi koy def Mbàkke, bi ci des ñu ngi koy def Ndindi, bi ci des ñoo ngi koy def Gédé ci côté Daaru Xuddoos bi. Loolu mooy 3 fan yan fa war a liggéey. Nga xamante ne bis bu nu ca paree, bisu màggalu Touba, duñu wax kenn du dox dajeeg malade mental, waaye di nga dajeeg moom te doo ko xam, ndax melokaan wa mu yor doo ko xamee ak malade mental, te lépp ci liggéeyu Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Kon ngeen siifur ñu tey fii ci Njaareem, bu nu fi jógee dinañ dellu Touba. Baye Assane la woon, porte parole Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ànd Taxawu Ñu Wéradi. Man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. Liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na, ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi, seen liggéey rafet na lool, ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu, jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel. Waaye ñi nekk Sénégal nag, ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu ñu fay jële, di ñu yóbbu ci hôpital yi, di ñu faj te Yàlla rekk tax. Ma ni waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, am ngeen ngërmande.
Sëriñ liggéey ma tey jii li ma dal ana lan la def ci yow? Xanaa kay dooni métit wi moo lay reeloo, moo lay bégloo, ma nekk ci mbedd mi jommi lool. Yow mi ñëwagul fii ma nekk nii, li la fi indi nga la bu ko def. Ma ni lépp lu ñuy jaay te mu lay taqaleeg sa xel te njëg ga seer lool, ma ni bàyyi ko waay. Ay waay, man dof bi sonn naa lool. Ay waay, man dof bi jaaxle naa lool. Juróom ñaari feebar a ngi nii dal ma, xam naa ni damay faatu. Te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu te faatu woo. Xool leen, maa ngi nii, juróom ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man. Dama tilim ba choléra. Ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk. Xool leen, nawet baa ngi nii di ñëw, koo romb ma ngay defar adduwaasam. Waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn du ma lijjanti. Man dof bi sonn naa lool. Ay waay, ku may dimbali te Yàlla tax. Ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax. Ay waay, man dof bi soxla naa seen ndimbal. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli.
Salaamaaleykum. Papa, na nga def?
Kër.
Yaa ngi si jàmm? Ah. Noo tudd, tur bi nag?
Jotul bàyyi ko mu dem. Dee na, dee na.
Est-ce que dañ la bëggoon toppatoo, changer la yére yi, jox la nga lekk, après nga ñëwaat fii.
Gërë gërë gërë.
Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Léeg-léeg sama bopp bi metti lool, ma daw dem ci hôpital bu ma jublu. Ñu ni ma boo amul koo àndal fii doo fi dugg. Ma ni léeg-léeg sama bopp bi metti bi daaneel ma. Yàlla dogal ma dem ci hôpital bu ma jublu, ñu ni ma fii boo amul koo àndal doo fi dugg. Ay waaye ñun dof yi jaaxle nañ lool. Bët bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënul lu dul ñoom. Waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey ci ñoom ngeen yaakaar xeewal gu ngeen di dunde. Moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi. Li mala yi waroon a lekk ca mbedd ma moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi. Utal leen néeg bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom. Waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Ay waay, ñun dof yi soxla nañ ndimbal. Ay waay, dimbali leen ñu te Yàlla rek tax. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Ndax xanaa déggu leen Yàlla nee na ku layal ab jaam bu xiif nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax, moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk. Ay waay, ay waay, dimbali leen ñu te Yàlla tax. Xool ma fi ma toll nii, am naa 22 at. Sama morom yëpp dugg nañ néegu góor ba am soxna ba am seenum njaboot. Waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ku ñu daw bëgg la sax nga daal ñuy toroxal. Ñetti xeetu lekk yi kenn ku nekk ci yéen mënta mucc ci yéen. Tax kenn ku mu manqué ci yéen noo mënti def di nga ko lijjanti ba am ko. Su ngeen xëyee te ndekki wu leen di ngeen di sonn lool. Ma ni su ngeen xëyee te añu leen fu ngeen mënti dugg da ngeen lijjanti lu ngeen añee. Ma ni su ngeen toogee te reeru leen fu ngeen mënti dugg da ngeen fa dugg lijjanti lu ngeen reere. Man dof bi maa ngi leen di laaj ana ñun fan la ñuy reere. Ñaari weeru Yàlla ngi nii lekkuñu naanuñu. Xool leen ma sama tànk baa ngi nii gaañu. Te kenn ci yéen du ma romb ba xelam dem ci bu gaañu woon. Waa ànd taxawu ñu wére di liggéeyal ngeen Yàlla ci ñun. Waaye Yàlla am ngeen ngërmandeem.
Xoolal dañuy nga xamante ni dañuy jóg di lijjanti ngir sacrifier ñu.
Yaa ngi si jàmm? Waa ndijaay, lu tax nga tëdd nii, lu xew?
Dara.
Ba yaram bi méttiwul?
Déedéet.
Waaw, ndekki nga?
Waaw.
Añ nga?
Waaw.
Ndijaay, tur bi nan la?
Man sëñ Modou Sow.
Sëñ Modou Sow. Foo dëkk?
Fii Diourbel.
Jurbel fii nga dëkk. Sa wayjur bu góor nu mu tudd?
Abdou Sow.
Abdou Sow. Sa wayjur bu jigéen?
Khoudia.
Khoudia nan?
Sow.
Khoudia Sow. Est-ce que waaw ku baax, mais ñun dañoo ñëwoon pour dimbali la, yóbbu la ci barab bi fee, yeesal la, jox la yëre yu bees, jox la nga barkeelu ba suur, nga ñëwaat dallu, ndax mën naa ne te Yàlla rek tax.
Ah waaye man xewal baax na.
Ñu changé la laxasaay.
Non, baax na, garaawut.
Non, jugal rek te Yàlla tax, lépp ci safar bi la. Ñu jaamu ci Yàlla te Yàlla tax. Yow sunu ndijaay nga, wax dëgg Yàlla. Waaw, non, jàpp si rek ngir jëmi Serigne Touba.
Non, man dara jotuma.
Waaw, loolu dëgg la, dara jotu la, mais ñun ñoo koy def ngir jëmi sëñ bi te Yàlla rek tax. Jógal, bisimilah. Waaw, jàpp si rek te Yàlla tax, jàpp si rek, ñun ñoo la ko ñaan nag ndijaay. Non, jàpp si rek, jàpp si rek ndijaay, te Yàlla tax, ñoo la ko ñaan, dégg nga? Jógal.
Ci bu gaañu woon. Waa ànd taxawu ñu wére di liggéeyal ngeen Yàlla ci ñun, waaye Yàlla am ngeen ngërmandeem. Xoolal dañuy nga xamante ni dañuy jóg di lijjanti ngir sacrifier ñu. Ma ne ana àdduna bi tey lan moo fi jar ngay ut alal ba di ko toroxal sa moroomu jaam? Ma ne yow mi ma liggéey, ana tey lii ma dal lan la def ci yow? Bu dee bànneexu àdduna rek, yow doo nit. Nga yóbbu ma ci sëriñu tariyaax bi, mu yóbbu la, nga daa di dem, mu bindal la, nga sëf ma ci benn bërëb. May xëy di dox suba ba jant so, duma xam fan laa jublu. Xool leen nawet bi ni mu metti.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Seydina Aliou, ñu ngi lay siyaare, di siyaare mboolem membre association And Taxawu Ñu Wéradi rek, di ñaan jàmm ñi nga xamante ne dañoo tawat te bokk ci association bi, Yàlla na leen Yàlla yëkkati, ma leen jàmm bañ dellu si waat. Waaw, bi gëj nañ fi depuis daaw jékk, mais biñ fi gëj même lieu fi leen defee woon suñu descente, mu nekkoon descente bu am solo. Te ñu ñëwaat fi, ñëwaat sur le même lieu, fas yéene fee defaat lu gën a mucc ayib lu ñu fi defoon fii ci Diourbel. Ñu ngi doog yegg si tey, loxo gaa ngi ci base bi, les hommes de terrain tamit ñu ngi préparé pour wàcc ci terrain bi, dem ci ruq-ruqaan fépp fu malade mental nekk rek. Tey dañ ko fas yéene jàpp ni ko ci base bi, def comme nan daan def ak ñoom rek, Yeesal leen, dafa leen entretien général, solo leen ay yére yu set, def si ñoom identification avant et après, ngir képp koo xamante ni rek réer na ay mbokkam wala ay mbokkam ñu ngi koy wër, bu ñu mënee gindeeku ci, maanaam ñu mën a sukkandiku ci identification boobu noonu ba mën a jotaat seen i mbokk. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax baax ne bu ñu dundaatee ba suñu borom indiwaat ñu fii sur le même lieu pour ñu defaat même liggéey ci jaamu Yàlla yi, dañ koy sant Yàlla bañ fekkewaat màggal gi ci jaamu, nekkaat ci caravane, wàccaat fii Jurbel, même lieu, fas yéene defaat nañ fi defoon daawaati jéeg. Waaw, ñu ngi doog a tàmbali nag, te niñ ko gisee ni yaakaar naa ne dëkk bi bëri na malade mental, te ci kanam tuuti bu ñu duggee yaakaar naa dinañ dajeek malade mental yi, te dinañ fas yéene nañ fi daal liggéey liggéey bu mucc ayib.
Waaw, gannaaw bu ñu nuyoo am internet association And Taxawu Ñu Wéradi TV, ñuy ziyaare ñëpp comme ni ñu ko doon defee chaque jour. Ñu nekkaat ci sunu caravane yi nga xam ne moom la ñuy def nag, caravane Ila Touba yi. Ñu jaaraat fii nga xam ne mooy Diourbel, sunu itinéraire jaaraat fi, ñu wàcc fii amal fii liggéey bu am solo comme niñ ko daan defee chaque jour. Membre yi yëpp ñu ngi ci waar wi, ku ci nekk mu ngi def li nga xam ne moo ci war, macha Allah. Ñu ngi def liggéey bu am solo daal, macha Allah. Waaw, waa gars yi wane nañ ci Pastef bu ama am solo. Soo gisee sax, boo seetluwee bu baax, suñu effectif dafa xaw a manqué, mais doo ko yëg parce que ku ci nekk mu ngi def li nga xam ne loolu la war a def. Pastef bi mu ngi ci bu baax. Ñuy ñaan Yàlla rek ñu eggee noonu ba Touba, liggéey fa liggéey bu am solo, incha Allah ñibbisi. Baaxul ci ñoom, baaxul ci ñoom. Suñu sañoon dañuy am ay tànk ak ay loxo fu nekk nag, fu ci nekk ñu teewee fa, def fa li nga xam ne mooy lii ñuy jaayante te Yàlla rek tax, waaye mënuñu ko te sunu doole matewu ko aussi. Gëjee nañ Diourbel depuis daawaati jéeg parce que daaw sunu itinéraire dafa jaaroon yoonu Ngaay. Ren la ñuy jaar yoonu Diourbel bi parce que dañuy def at bi ñu jaar yoon bële, at bi ci topp ñu jaar yoon bi. Sentir nañ ko ci malade yi parce que gis nañ ne am na benn excès li nga xam ne mooy impropreté bu nekk si ñoom, mais alhamdulilah ñu ngi jéem a waar daal, jéem a bay sunu waar. Dañ leen di sang, jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, dindi leen karaw yi nga xam ne moo leen di sonal ci tàngoor bi, solal leen ay yére yu confortable, bàyyi leen ñu dem. Question bi ñuy posé wu chaque jour, bëgg nañ leen fat ndax ñun ñii di bàyyi suñu yitte di wàcc sur le terrain. Suñu sañoon malade bu ñu jël dañuy ànd ak moom, waaye ba léegi nii ñuy waxee ak yow, association bi di am 3 ans wam di doxal di wëyal, ba léegi amuñu foo xam ne mooy siège, foo xam ne mën nañ fa teg malade mental yi, centre boo xam ne daal dañuy leer ne lii ñoo ko moom, suñu bërëb la, bërëbu malade mental yi la. Ku ñu jël ci mbedd bi am nañ yaqin dem yóbbu ko foofu.
Waaw, ñoo ngi lay siyaar bu baax, Baye Aliou, di la bége bu baax, di kontaan bu baax si question yi nga xamante ne moom nga posé, mu doon lu am solo mi ci wàllu yére yi. Waaw, léeg-léeg mënta ñàkk, xam nga dañu naan mbir yi moom dafa laaj xam-xam ci lépp looy lu ne looy nekk lu nekk rek na doon na nga ci yëngatoog xam-xam. Ndax boo nekkee tey jii si yére yi, nit bu duggee war nga mën a xool taille bi, ban façon taille, ban taille la quoi. Boo xoolee taille bi rek war nga ko xam, nga xam bi caleçon bi moo koy jot, tubéy bi moo koy jot ak yére bi moo koy jot, ba nga xam ne boo ko sololee bu génnee dinañ xam ne ah, kii kat melokaan gi mu yoroon balaa muy dugg si wanag bi ak ba mu génnee melokaan bi mu yor wuute na. Loolu noonu nag lu la koy may mooy xam-xam ak aussi tamit nga concentré wu bu baax ci li nga xamante ne moom nga nekk. Mais su fekkee da nga cee nekk te concentré woo te xooloo, parce que tamit ki nga xam ne moo géré wàllu yére bi rek a fi nekk, moom rek ngay xool. Bu fi nekkulee yow jéemoo suivre moom, bu fi nekkee nag nga war a doxee ba bu fi nekkulee rek doo xam ne noo koy gérer. Mooy waral bu duggee ci biir wanag nga solal ko loo xamante ne bu génnee dañuy xam ne lii da ko ëpp wala yére bii da ko ëpp. Lu ci ëpp solo nag mooy ki nga xamante ne tey jii dafa nekk si biir terrain bi nay suivre, ndax suivre bi dafa am solo, ngay suivre di xool pour ki nga xam ne moom moo yore xam-xamu yére. Bu fi nekkulee yow it boo ko secondé nga mën a xam nan ngay taxawee, mu doon taxawaay bu rafet daal. Léeg-léeg dinañ dem ba ci biir am genre problème boobu, mais li koy causé du wut leen lu dul parfois day am ñoo xam ne dañ lay envoyé ay yére, mais yére yu ñu lay envoyé day doon yére yoo xam ne doo ko mën a solal malade mental yi. Da ngay mujjee obligé ber leen ne la jéem a xool noo koy génnee si siège bi, sinon day dem ba benn moment siège bi day bloqué te yére yi fay nekk noonu yëpp benn si ñoom du leen jot, yii duñ ko mën a sol. Parce que tamit nañ wax waxante dëgg, nit ku nekk li ngay sol mu rafet lool, boo génnee loolu nga war a mën a jël yéene ko malade mental ba moom it bu soloo génn Gars yi sax dañ koy jaawale ba duñ ko xàmmee. Kon loolu lu am solo la daal. Jafe-jafe yére yi, waaw, léeg-léeg day am. Mooy comme li ma lay wax rek, mooy ñi nga xamante ne ñoo ñuy envoyé yére yi, dañuy sàkku ci ñoom bu baax a baax a baax a baax ñi dimbali ñu, maanaam ñoom ñu xool seen bopp, ñoom ni ñuy soloo, parce que kenn ku ci nekk tamit solo di dem ci mbooloo, ni ngay solo mu rafet, présentable lool. Kon booy joxe tamit yére, seetal yére yu mel noonee nga jox ko gars yi. Bu ko defee, bu ñu ko solalee malade mental yi, ñoom it bu ñu génnee nit ñi mën leen a xool, naw leen, ndax loolu mooy taaral liggéey bi. Mais su fekkee ne da ngay dajale sa yére rek nga collectionné ko, ñëw jox ko gars yi, mu am yoo xamante ne malade mental yi mun ñu ko sol, parce que am na yoo xamante ne ay body lay doon, ay jean, yooyu doo ko malade mental bu jigéen ci mbedd mu nga solo ko si mbedd. Loolu moom mooy boo ko solalee lu sexe si mbedd, gis nga yenn saay-saay yi nu ñuy jàppee malade mental yu jigéen yi di leen tëddee. Maanaam mbir boo ci yàggee rek di nga dem ba am sa expérience, ba booy jóg rek di nga mën a xam lan ngay yóbbu ak lan nga warul mën a yóbbu, ak ban nombre mooy doy pour nga mën ko yóbbu, ba nga xam ne di nga dem descente ba ñëw te day des.
Dañu leen di xas, di leen saaga, di leen tufli, waaye kenn ci ñoom duñu seexlu. Ma ni ñun dof yi dañu leen di xas, di leen tufli, di leen dóor, di leen saaga, waaye keroog lañ ñuy gën a dimbali. Ndimbal koo tane la, waaye ku la tane war laa dimbali. Ma ni amul leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Jox leen leen matuwaay, jox leen leen doole, ñu ut bërëb buñ ñu fat. Ñoom de soxlawuñ yéen seeni alal, li ñu bëgg rek mooy fuñ ñu dugal. Dañu sangaka toppatoo suñuy lekk, dara du manqué ngir ñu mën di tëdd sax bay nelaw. Ma ni ñii kay ñoo yeyoo ndippale, ñii ñoo yeyoo taxawu. Waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen ci weet, ndax ku wér ci ñun dana ñëw ànd ak yéen. Waa ànd taxawu ñu wére di, gàcce ngalaama yéen. Man dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi, te ngeen xam ni mbedd mi du kër. Lu ñu naqaree naqaree dëkkal, téye leen leen ngir xam ni Yàlla moo leen teg tawat bi.
Mbaa da nga lu baax.
Sëñ bi, naa def?
Ah, sant Yàlla.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, baa jàmm, ndeysaan.
Looy def fii nga toog?
Non, xool ndax ba ñaanal leen jàmm rek rek si kanam.
Noo tudd?
Non, Xaadim la tudd.
Xaadim, sa yaay nu mu tudd?
Non, xoolal, ba loolu rek.
Ñu bàyyi noonu. Waaw. Papa nu mu tudd?
Non, ba loolu rek.
Lu tax loolu?
Non, jàmm salaam rek, ba loolu.
Doonu ko wax rek.
Déedéet, ndeysaan, ba loolu.
Waaw, dañoo bëgg a dem yeesal la, sansé la yére yi, sang la, wat la.
Waaw, xoolal loolu sax ay, parce que loolu sax ci màggal gi la bokk. Waaw, xam nga loolu.
Màggal gi nu tax a jóg sax.
Waaw, xoolal loolu sax ay, da nga ne ci. Da nga ne sax.
Waaw, ci màggal gi.
Waaw, xoolal da nga ne loolu ay, da nga ne ci.
Ci màggal gi la bokk, waaw.
Ci teewaat ko si joxe ci la gën a dàq, waaye xoolal loolu wax seen.
Waaw, léegi doo jóg ñu dem nag. Te Yàlla rek.
Non, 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 baal na.
Ah.
Baal baal. Non, non, baal baal baal.
Waa, añ nga wala añ Dama ne añ nga wala añ ko?
nga? Déedéet, ndeysaan, baal baal. Déedéet, baal loolu, xoolal ndekkee gu ma sax.
Ndekkee, waa léegi dañ dem.
Déedéet, xoolal. Non, baal na rek.
Reer njogo.
Baal na baal.
Association Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñoo ngi fii ci dëkk bu sell bi ñuy wax Jurbel. Ñu jëm nag Touba di def Ila Touba, di sellal malades mentaux yi nga xam ne si dañoo nekk ci mbedd yi. Sunu borom def ñu xaw a tumuranke, ñu bëgg leen a solal ay yére, sang leen ban set, ñu solal leen ay yére te Yàlla rek tax, war leen, def leen lépp li war ci ñoom te Yàlla rek tax. Kon ñoo ngi ciy woo mboole yëpp, képp kuy ab jullit rek, képp ku naan ashadu an la ilaha illallah ak diine joo mën a jëm rek, ñoo ngi la ciy woo ci liggéey bi te Yàlla rek tax.
Waaw, Seydina Aliou, ñu ngi lay ziar bu wér a wér, di la jox sa wàccuwaay, di ziar ñëpp, di ziar Baye Pam Niang, dëgg Yàlla, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal jàmm. Di wax ne comme ni ma koy waxee chaque jour rek, man li may wax chaque jour, nee naa leen ànd taxaw ñu wéradi ñooy mbokku malade mental yi, te ku ci xas a dugg rek sa xol dugg na ci malade mental yi. Di wax ne wax dëgg Yàlla amoon naa ngant loolu, waaye man mënatumaa toog ndax malade mental yi. Sama mag dafa gaañu démb, lañ ko doon sarxal. Bi ñu sarxalee par laa leen man damay takk uti Jurbel bu soobee Yàlla, incha Allah, ànd ak ñoom ci liggéey bi te Yàlla yi kese tax. Wax dëgg neex Yàlla, ndax malade mental daal ñooy suñu mbokk daal, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, ndax bi ñu xëyee ba tey ku ci nekk la nga war a nekk rek yaa nga ca. Ñii dem ci terrain ba, ña nga ca terrain ba, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñi nekk ci wat bi, macha Allah. Ñi nekk ci douche bi tamit, macha Allah, wax dëgg neex Yàlla. Kon tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi koy defee ni mu waree daal, ñu ngi koy defee ni mu waree. Ñu ngi ci bu baax a baax nag, ñu ngi ci bu baax a baax.
Seydina Alioune, ñuy kontaan bu baax a baax teew fii si Diourbel, mu bokk ci caravane Ila Touba 2021. Waa bi ñu fi teewee ba tey, comme ni nga ko xamee, fajar daanaka lañ départ Dakar, egg si fii ay 8 heures. Ba ñu ñëwee rek jublu si liggéey bi gi nga boobaak léegi yàggul torop, waaye jot nañ fay toppatoo lu ëpp 10 malade. Di profité waale si occasion bi di ñaanal suñu président Baye Pape, suñu borom fëgg boppam ba mu mun a dellusiwaat léegi si ñun ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye di waxaale tamit ne macha Allah, descente bi ba nii nii ñuy wax, ça se passe comme on veut, comme on le veut, maanaam amul benn débordement. Képp ku si nekk mi ngi nekk si li mu war a nokk, donte sax même bu fekkente ne sax loolu du sa domaine, boo gisee ne que am na kenn koo xamante ne manqué na, daanaka feeñul, ndax ñëpp ñu ngi defandoo lépp à la fois. Kon Baye Aliou daal, li ñu mën a wax rek mooy ne di ñaan suñu borom niñ ko commencé nii ñu eggale ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndax amul benn benn débordement vraiment. Waaw Baye Aliou, comme chaque jour rek, waaye bii tamit dañoo gën a yokk force parce que xam nañ ne si màggal la ñu dëgmal et que malades mentaux yi nekk Touba dañoo bëgg toppatoo leen ba nga xamante ne képp koo xamante ne jóge na si beneen dëkk ñëw biir Touba doo ràññee malades mentaux yi ak ñu dul malades mentaux, maanaam defar leen ba nga xamante ne day mel ni ñoom it dañoo ñëw màggal si. Waaw Baye Aliou, comme ni ma koy waxee chaque jour rek, dañuy tàllal suñu loxo di woo ñëpp, surtout nag jeunesse bi, da leen di woo ñu ñëw jàpp si liggéey bi, même bu fekkente ne amuñu koom, ñu ñëw def si seen doole te Yàlla tax. Ñi nga xam ne nag suñu borom dénk na leen koom, ñu jàpp si te Yàlla tax, xamante ne Du ñun lañ ko defaral, du sax malade mentaux yi lañ ko defal, waaye seen bopp lañ ko defal, ndax fii kenn defalul kenn lenn, lu waaye def boppam. Kon nag ñu ñuy invité ñëpp, xeebuñu da xeebuñu, yéemuñu. Encore di wax ne même su dee fekkente ne yére la, waaye nag ak yére aussi, Baye Aliou, parce que yére yi nag bu mu nekk yi nga xamante ne da nga ko war a sànni daal di ne ah waa an taxu ñu wéradi, ay malade mentaux la ñuy solal, xaaral ñu jox leen ko. Déedéet, malade mentaux la ñuy solo, waaye ñooñu dañ leen def suñu ay frère. Moo tax ay yére yu baax la ñuy sàkku si ku ñu képp koo xamante ne yaa ngi yëkkati sa ay yére pour may ko waa ànd taxaw ñu wéradi, na nekk yi nga xamante ne yow ku la ko jox nga sol ko, wala ku la ko jox nga solal ko sa njaboot. Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Noo tudd yaay?
Ah, Fatimata.
Fatimata nan?
Fatimata Ñang.
Fatimata nan?
Ñang.
Ñang.
Waaw.
Bëgg nga ceeb de.
Ah, maam booy, ñun dañoo bëggoon yóbbu la, ànd ak yow, toppatoo la, indiwaat la, jox la nga lekk, jox la nga naan, solo la yeneen yére.
Ah, dama am kilifa de. Habib Kandji sama kilifa.
Anamu moom, anamu?
Habib Kandji kay xam ngeen ko, Sëriñ Tijaan bi.
Ah, Sëriñ Tijaan bi.
Waaw.
Waaw, moom mi ngi fee.
Ah.
Mi ngi fee. Habib Kandji moo ñu ne nañ ñëw.
Wet gi la fare wala gi?
Mi ngi wet gi, moom moo ñu ne nañ ñëw jël si.
Wet gi la war a fare xanaa.
Waaw. Nee na nañ ñëw jël si la.
Ah, ey. Xel xalaatu Ma ne xel xalaatu ko de, man duma gone de.
Pour yóbbu la foofu noonu. Naa ko di maam.
Del sa yoon. Del sa yoon ba la Habib Kandji jàpp.
Habib Kandji moo ñu yebal.
Déedéet. Wóoru leen de.
Wóor nañ kay maam. Xoolal kii, yaa Faama la tudd. Comme yow la tudd rek.
Maam booy.
Yow Faama nga tudd, moom Faama la tudd.
Ah, moom Faama la tudd.
Waaw.
Oh, sama turandoo la. Léegi maam, nañ dem, nañ dem ma solo la ay yére.
Asalaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi. Man dof. Juróom ñaari feebar a ngi nii dal ma, xam naa ni damay faatu. Te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu te faatu woo. Xool leen, maa ngi nii, juróom ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man. Dama tilim ba choléra. Ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk. Xool leen, nawet baa ngi nii di ñëw, koo romb ma ngay defar adduwaasam. Waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn du ma lijjanti. Man dof bi sonn naa lool, ay waay ku may dimbali te Yàlla tax.
Wa rahmatullah. Waa An Taxawu Ñi Wéradi TV ñoo ngi leen di siyaare, di siyaare mbooleem kuy suivre An Taxawu Ñi Wéradi TV, di leen siyaare fii ci Diourbel. Depuis ci suba ñu nekkoon fi di fi liggéey ci lu jëm ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñu àdduna bi yëpp xamee, muy malade mental yi nga xamante ne Yàlla def na dañoo nekk ci mbedd mi soxla ndimbal. Ñu yëg si fi depuis 8 heures ci suba boobu ba léegi ñu ngi ci terrain bi, di ci jaayante te Yàlla rek tax. Yàlla def it dimbale nañ fi luy tolloog 20 malade mental. Jamono bi nag dañoo toll ci wàcc ngir daal di jëbali ca bërëb bu sell ba di Touba. Kii ñu toogal di sunu benn yaay booy boo xam day yëngu ci wàllu média, soxna Kiné, nekk ci Darmanko TV, nekk directrice bi. Yàlla def mu yëg si fi dëkk nag fii ci Njaareem, ñu liggéey fi liggéey boo xamante ne xaj na moom mi nga xamante ne dëkk na Njaareem mën na cee am ay seede. Bàyyi bala ñu laa jox kàddu gi, ñu bàyyi la nga nuyu téléspectateur u An Taxawu Ñu Wéradi TV. Yaay booy, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Baye Ass, ñu ngi lay ziar bu baax, Di la nuyu, di nuyu mboolem ku nekk ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi rek. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal, di rafetlu bu baax a baax liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci biir Sénégal wërngal këpp.
Jërëjëf yaay booy ci nuyoo boobu. Mu mel ni tey dañoo ñëw Njaareem, sa dëkk, fekk la fi. Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñëw fi ak liggéey bi muy liggéey malade mental yi ci mbedd mi, soxla ndimbal, di xiif, du ñu am fu ñu lekkee, di mar, du ñu am fu ñu naan, du ñu am sax yére yuñ sol. Tey am na ci koo ciy dajeel, cëram yëpp day nekk ci biti. Tey ñu ñëw defal si la loolu. Bi nga gisee liggéey bi tey, loo yëg ak lu waral teewaay bi?
Waaw, kontaan la ñu mën a wax ak xol bu sedd, ndax li ñu naan waaw góor bay tool waaye dafay yokk ngóora, te loo xam ne amaana tey ñun waroon nañu, ñun ñi nekk Jurbel dëkk fi, tey bu ngeen bàyyeekoo fa ngeen bàyyeekoo ñëw def liggéey bu am solo bi, dafay mel ne ñun ngeen ko defal, parce que Olof Njaay dafay faral di wax ne aw askan boo ci teralee kenn, ñëpp nga teral. Kon mel na ne li ngeen def ñun ngeen ko defal. Ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm bu baax, di leen ñaanal tamit suñ borom yokku leen, ndax ni ma ko waxee ci doorteel ga rek, liggéey bi ngeen di def yombul, waaye gis nañ ne da ngeen ciy dem ba jeex tàkk, ndax xañ na tey la Yàlla dogal suñu gisante, waaye dañ leen di topp ci YouTube yu baree bari, di gis activité yu bari ngeen koy amal. Kon tey bu Yàlla defee ngeen ñëw fi nga xam ne fi la ñu fekk baax baax, fekk ñu fi, ngeen defal ñu fi loo xam ne defal ngeen ko suñuy tànta, ndax malade mental yi dañoo war a xam ne ci ñun la ñu bokk, ndax tey amaana daje nga ak nit boo xam ne mën na nekk yaay ci ñun, mën na nekk tante ci ñun, mën na nekk papa ci ñun, mën na nekk mag ci ñun. Te ku mu doonoon ci ñun ku nekk rek da ngay soxla ndimbal, ndax li ñu naan loo bëgg a xam ni mu toll rek da nga koy teg ci sa bopp, bu boobaa di nga xam ni mu toll. Te xañ na Yàlla moo leen teg natt boobu, du lu ñu sabab wala lu ñu ñaanoon, mais jaam ak pexeem, Yàlla ak bëgg-bëggam. Dañoo war delloosiwaat leen ni nga ko waxee, ndax xiif te lekkoo dara gënu koo metti, marte naanoo wala nga dugg ci kër ñu lay ñàkke kersa wala doo, loolu dara gënu koo metti. Kon tey bu ngeen ñëwee jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, ñi nga xam ne nekkoon nañu ci état boo xam ne doy na waar, ngeen sang leen, jox leen ay yére, fayal googu yaakaar naa ne ñun mënuñu ko, waaye borom mbaar mi nga xam ne moom am na lépp te mën na lépp, Yàlla na leen fayal boppam rek ci barke Cheikhul Khadim mi nga xamante ne ni tamit yéen a ngi waaj dem ca dëkk bu sell boobu nga xamante ne ni moom mën na lépp.
Jërëjëf soxna si, xam naa du ma la bàyyi, waaye dama bëgg a xam tey ni nga gisee tey malade mental yi ni ñuy baree ci mbedd mi, muy Njaareem, muy feneen ak feneen, muy Dakar. Te mu leer na ne malade mental boo gis muy dox ci mbedd mi rek ci kër la jógee. Taxawaayu mbokk yi ci seen mbokk yooyu di am wéradi xel tey, boo leen ci doon ñaax ci ban fànn?
Waaw, mooy ñu gën leen a bàyyiwaat xel rek, ndax ni nga ko waxee, gis nañ ne malade mental yi bari nañ ci mbedd yi, te ku ci nekk ci kër nga jóge. Amaana nag am na ci ñoo xam ne dañuy daw responsabilité, moo tax ñu leen di bàyyi ci mbedd yi. Te mbedd mi ñu leen di bàyyi mën na yokk seen wéradi, ndax suñu papa Ndiaga Mbaye daf daan faral di wax ne daw ku wéradi mën na yokk wéradeem. Amaana bu fekkoon ne ba mu ko commencé rek teel loon nañ koo jël dugal ko ci kër gi, boole ko ci famille bi, di ko sang, di toog ak moom, di lekkandoo. Mais da ngay gis ñoo xamante ne dañuy bokk ak nit ndey ak baay, feebar dal leen, te ni mu ko dale moom mënoon na leen koo dal, mënoon na maa dal man nii, mais dañ koy commencé di botti di ko daw, te pour man du noonu, ndax mbaam gàtt na lool waaye ci jur gi la bokk. Dañu leen a war a indiwaat ci kër yi, ku ci nekk boo ci amee mbokk jëli ko, ndax da nga ciy jaamu Yàlla, Yàlla bi nga ciy jaamu nag moom bu dul, ndax li ma naan deret dafa foor te du looy faxas ba mu deñ, ndax Olof nee na looy faxas mu wadd rek dafa fekkoon takku ca. Te ki nga bokkal mu dof ak mu def leneen mënta tere ba doo bokk ak moom. Nit la, Yàllaa ko teg nattu bopp, nangul ko ko, jàppale ko ci di waxtaan ak moom, ndax ñi seen xel dem xañ na bu ñu toogee di waxtaan ak ñoom rek, di leen fàttaliwaat li ñu weesu woon, mën na dem ba ñoom ñi ci kër gi ñu faj leen, te du jar ñuy dem hôpital, du jar ñuy dem fenn. Mais nag buñ ko bàyyee ci mbedd bi rek, xale yi mel ne man di ko tàcc wala di ko yuuxoo, ndax am na ñoo xamante ne nii tey bi leen affaire bi di doog a dal, mën na bañ a mën na buñ ko teeloon a faj wala ñu tëye ko ci kër gi du metti, mais dañ koy bàyyi ci mbedd yi, ñii di ko tàcculoo, di ko fecculoo, di ko reetaanloo. Loolu dafay dem ba ràngiti ko, te bu boobaa yow mi nga xam ne yow la bokkal am nga ci la ko dal, sa loxo mi ngi ci biir.
Dëgg la, la ko dal sa loxo mi ngi ci biir. Tey jeunesse bu mel nii jógee Dakar, dëkk nag fépp ci Sénégal, waaye dajaloo nekk benn association boo xam Dakar mooy seen base.
Foofu la ñu basé wu, daanaka lu ëpp ci lu ñuy liggéey foofu lañ koy defee. Tey ñu ñëw Diourbel, lan ngay ñaax jeunesse su Diourbel ak ban taxawaay la ñu war a am ñoom it ci malade mental yi dëkk Diourbel, ba sax beneen yoon bu ñuy dem Touba duñ tala jaar fii, ndax dañuy xam ne am nañ fi ñu nu présenté? Jeunesse su Diourbel, taxawaay bi ñu war a am tey ci malade mental yi ci dëkk?
Waaw, ñu booloo rek defe ko ni ngeen koy defee, ndax dara xëyut sotti te xañ na lii ba ngeen koy door fekkewuñ ko, waaye tëbul tëb neex, da ngeen a ñëw seeni moroom fekk si leen ci ba tey ngeen mën a taxawal association bi. Ñoom ñi nekk Diourbel te ngeen defar leen ko, ñun sax laay wax, ñun jeunesse bi, nañu jéem a takku doon benn, bañ a boddonte, bañ a xiironte tamit, bañ a ŋaayante, xam ne lépp daal Sénégal la, te ñi ñuy liggéeyal amaana ñoom mënuñu ñoo fay, waaye Yàlla sunu borom, ni ma ko waxee woon, moom ku mu fay ku nekk nga kontaan. Nañu jéem a def ne yéen rek taxawal association bi, fas yéene ci ànd ak yéen, gunge leen ci liggéey bi tamit.
Jërëjëf soxna si, noonu la ñu koy lancé ci mboolem dëkk bu nekk ci Sénégal. Ndaw ya fa nekk xam ne ñoom ñoo mën a defar seen dëkk. Nuñ koy defaree mooy dañuy wax ne mbalit boo ko fi bëggee jëlee, da nga fiy jëlee ki fi indi mbalit mi ba pare, te lu ci ëpp ñoom ñooy indi mbalit mi ci mbedd mi. Kon ñoom ngay jéem a dimbale ba nu jóg ci mbedd mi ba pare, nga door a commencé setal mbedd mi. Kon loolu dañ ciy ñaax mboolem dëkk boo xamante ne ni tey seen jeunesse gis nañ lii waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi di def, ñoom it ñu ñëw jàpp te xam ne liggéey la boo xamante ne ni liggéeyu fii la, waaye fayug Yàlla sunu borom la. Ñu ngi jégalu nag ndax bi ñuy ubbi Baye Pape Niang lañ waroon a njëkk a tudd, ndax wax dëgg Yàlla tey gisuñu ko ci descente bi. Mu nekk loo xamante ni yaakaar naa bi mooy c'est la première fois mu dal ko, tawat tëral ko. Ñu koy ñaan suñ borom fëgg boppam, yëkkati ko, wax dëgg Yàlla, ndax moom buñ ko gisul ci terrain bi rek daf ñuy manqué. Ñuy ñaan ñëpp ñaanal ko, kuy seetaan Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, ñaanal Baye Pape Niang, Yàlla may ko wér, gën koo dëgëral, gën koo kattanal ba lépp lu mu naal ci liggéey bi suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Di nuyu tamit jëwriñu Darmanko TV muy Baye Mansour Diagne, moom it ñoo ngi koy ziar bu baax a baax.
Dagguma la ndax fa la ñu waroon njëkke, ndax li olof naan ki tax ngay tax te musu taxaw ne yaa tax may tax, boo goree war nga ne ko yaa tax may tax. Kon duñu daaneel suñu kàddu te nuyuwuñ ko moom tamit bu baax, ni nga ko waxee, tonton Mansour Diagne di borom Darmanko TV wala Darma groupe Darmanko communication, nekk njiit boo xamante ne tamit wax dëgg fa am dañu koy ñaanal rek suñ borom yokk ko bu baax, ndax amaana kóolute moo fi nekk rek, waaye fi mu ñu teg sax yegguñu fa, waaye fu mu toll rek mi ngi ñuy kaweel, mi ngi ñuy yëkkati te tolluwuñu noonu. Ba tax na ñi ngi koy sant di ko ñaanal, di sant mboolem personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci Darmanko TV rek, ndax man rek mënuma doxal lépp. Tey su doxee rek amaana dafa am ñu nekk ci ginnaaw. Kon mboolem ku nekk ci Darmanko TV rek ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Moom nag ni ma ko koy faral di waxee, surtout mat feseer bi yàlli ma yàlli maam Diagne, kenn du moom ci ñun te kenn du moom ci Sénégal tamit. Saa yoo ko séenee muy dem rek jarul ngay laajte, ci lu baax lay dox. Kon yal na Yàlla fayal ko boppam, yéen tamit Yàlla yokk leen ba ngeen mel ne sorol ba ca Touba.
Jërëjëf soxna si, ñun nit ñu lay jaajëfal ci kàddu yi nga fi yëkkati, mu am solo lool. Di jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ne ñoo doon tiiwlu Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, di jaajëfal membre yi nga xamante ne ca suba ba léegi ñu ngi ci terrain bi. Démb ñu fanaan sees ba nelawuñ, ñëw fii yendu fi ba léegi di fi def liggéey bu mucc ayib. Di jaajëfal mbooleem ñi ni seetaan it ci Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV. Fii ci Njaareem la woon ci Ila Touba, Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo yayoo taxaw, waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen ci weet, ndax ku wér ci ñun dana ñëw ànd ak yéen. Waa Ànd Taxawu Ñu Wéradi, gàcce ngalaama yéen. Man dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi, da ngeen xam ni mbedd mi du kër lu ñu naqare.